Jëye ji daal di am fële ca Géejawaay, di gone goo xamante ni mi ngi tudd Alpha Ndiaye, daal di lap ca géeju amoo siis ga ca dimanche ji. Mu doon nag mbir moo xamante ne ni tax na nag ba kaarange gi ci plage yi nga xamante ni dañuy aay nag ku fa daal di sangu daal di dellu siwaat. Tax nag ñi nga xamante ñooy acteurs yi, rawatina ñi di waa modèle, di yëngu ci sensibilisation bi ngir xool ni ñuy def ba daal di ñoŋal kaarange gi ci plage yooyee ñuy aaye gone yi di ko fréquenté, rawatina ci jamonoy vacances yi. Ñu ni nag bu ñu sañoon ñu xool nu ñuy def ba daal di koy sécuriser ngir aménager fa ay zones yoo xamante ne nii léppay daal dee ñoŋ, day am ay maître nageur ak bépp jumtukaay, moo xam ay balise ak yu nu mel. Bu ko defee sangu gi dañ koy daal di mën a surveiller ci anam gu mucc ayib. Moo tax ñu ci sàkku nag ñii di waa ministère de l'intérieur ak ñi nga xamante ni ñooy collectivité territoriales yi, ñoom it ñu daal di sóob seen loxo ci gile mbir. Moom Alioune Sène la ñuy teewlu.
Dañu am tey jii, wax dëgg Yàlla, ak tiis boo xamante ni moo dal suñu kaw ci suñu njaboot, koo xamante ne nii tey jii xale bu ndaw la, demoon ci plage bi nga xam mooy Amo 6, ñu woo ñu pour wax ñu ne dafa ñàkk bakkanam foofu. Heureusement que sax ndox bi yóbbuwu ko, parce que foofu en temps normal bu fa noyade amee, da ngay gis que ne xale bi ndox bi da koy yóbbu, après génnee ko ay Malika wala génnee ko ay Malibu. Mu ngi tudd Alpha, Alpha Ndiaye la tudd. Alpha mu ngi am 13 ans. Boo compté xale yi nga xamante ni ñoom ñoo ñàkk seen bakken wax ci yi de 13 ans la jëm 20 ans. Li ko waral mooy parfois bu dañuy génn sax seen kër, seen waajur du leen yëg, donc dañuy dem ni ci plage yi. Boo xoolee littoral bi yëpp nag, zone la yu nga xamante ni ay zones yu dangereuse la, dafa bëri courant. Mu nekk benn zone bu nga xam ne aussi yow booy dugg ci géej gi di sangu, da ngay jàpp que ne fi ngay sango kekk la, mais da ngay jékki ji ba sàgg mu rës. Loolu la tubaab bi di wooye ay baying. Baying yooyu noonu bu rësee, yow loo mën fay parfois di nga tiit ba da ngay dugg ci biir pax bi. Te boo xoolee littoral bi yëpp aussi noonu la mel. Mais ñun li nga xamante ni moom lañ yàgg demandé mooy ñu essayer utal leen ay zones yi nga xamante ni foofu la ñuy féeyee, parce que mën nañ ko sécuriser. Parce que plage bu mel ni BCEAO par exemple bokkoon na ci plage yu ñu tere, mais plage yooyu léegi ko dañ ko autorisé.
Ak li nga xamante ne si mooy audience libre bi.
Pourquoi? Parce que dañ ko utal ay zone yoo xamante ne nii xale bi du fa jéggi, parce que même bu courant bi amee, da ngay gis ñoom dañ leen di dàq ñu dem ci beneen wàll wa. Donc te xale yi nekk ci banlieue bi mënuñu fexe ba duñu ñëw ci plage yi, te bu ñu ñëw seen waajur duñu leen yëg. Est-ce que li nga xamante ni moom mooy arrêté bi taxoon plage yooyu ñu classé ko zone interdite, est-ce que loolu duñ ko reclassifié waat, ñu aménager leen des zones de baignade ba pare sécuriser ko pour xale yi bañ di ñàkk seen bakkan comme ni ñu ñàkk seen bakkan chaque moment yu demee nii? Il faut que mairie yi nekk ci en collaboration, mais évidemment nag aussi ak ministère de l'intérieur.
Ñu wax ba tey ci lu jege loole, jëye ji nag ca Ngélu la daal di amee, nekk ca département bu waa Guinguinéo. Foofee gone gu am 13 at moo daal di lap ci ab déeg bu nekkee ca boobule gox, jaare fa tamit daal di ñàkk bakkanam. Ñi nga xamante ni daal nañuy teewee nag gile mbir, nee nañu gone gi daal di faqastalu ci jamono joo xamante ni amaana da doon xool nu muy dugalee ay loxoom foofee sangu mbaa sëlmu, ci la daal di barastiku dugg ca boobule déeg. Waaye sapeur pompier yi daal nañuy génne néewam yóbbu ko nag ca l'hôpital bu nekkee ca boobule gox. Daal di jàll ba Kaolack, wax ci waa quartier Fass Cheikh Tidiane. Ñoom ñi ngi ci wàccaayu gàmmu gi, waaye fi mu toll nii jaaxle sa ngém la ñu daal dee def, ndax ndoxu taw yoo xamante ni moo fa ne jaxasoo ko mbalit ma, mu doon salte goo xamante ni jéggi na dayoo. Ñu ne lii nag mënuñu see gàmmu, faaw nag dañ ciy sàkkee su pexe ngir bu ko defee yëf yi daal dee ñoŋ foofule ca boobule gox, rawatina jamono joo xamante ni nee nañu liggéeyu canalisation yi nga xamante ni diggoon nañ leen ko ca 2018 ak léegi ñi ngi laaj fu mu daal dee toll. Fatou Mbow.
Situation yi dund rek moo ko waral mooy ndox mi.
Kan Fass Cheikh Tidiane ñu ngi ci digg Medina Baye.
Xamatuñu fu ñu jëm ndax taw yu ñu nemmeeku fii ci diwaanu Taalum ca Fass Cheikh Tidiane, quartier boo xamante ne mu ngi fare ca Medina Baye. Askan bi di sàkku ñu daal di amal ay dogal yu mucc ayib te wéy loolu ndox yi daal di fees dell ci yoon yi, naka noonu tamit ci biir kër gi. Ñàkkum set bi nag di wëy di dëkk ak ñoom saa su nekk.
Ndox mi def vraiment nit ñu si mën a jàppalee rek, parce que sonn nañ si trop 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 trop. Chaque année ñu wax ko, wax nañ fu ne, dem nañ fu ne, vraiment jusqu'à présent gisuñ solution ñun nag.
Maire moom duñ ko féetale na le état la ñuy jooytu mu ñëw, ñun kër Medina Baye lañ nekk.
En tant que ndaw Fass Cheikh Tidiane, bëgg nañ ngeen jàppale ñu si laay war a suul yi, defaral ñu suñ koñ bi. Xam ngeen ndox mu salte mi nii.
At bu nekk nii lay demee te dara soppeeku ko bu ñu sukkandikoo ci kàddu Yàlli Caam di kenn ku dëkk ci boobule quartier. Moom mi nag di ñaawlu ñàkk volonté dëgg ci autorité étatique yi ak locale yi, tax ba muy xamle ne nawet bu nekk dañuy dund Situation bu ni mel la.
Ci mbaliti Fass Cheikh Tidiane bu tilim bii nag dañoo yàgg dund métit bii nii fii ba léegi mënta régler, ndax ndox bi day bal ci suuf. Tey dama koy ñaxtu ndax dafa ma métti. Fii Médina la, dëkk bu sell ngi nii.
Moo de ne am na ay askan yoo xamante daal nañu fiy jëlee ngir amal ay canaux d'évacuation, waaye boobu ba léegi furaas daal di xëddeen, tax ba ñuy sàkku ñu daal di saytu boobule koppar ana fan la dugg.
Te xoolal ñu audit bi ñu waroon a def fii, ñu njëkkati woon seen kër ne dañ fiy def canal ak yooyu, génne woon leen, fayoon leen ne dañ fi indi canal ak yooyu. Buñ sañoon ñu xoolal ñu loolu fu mu mujjee, ndax ñu nit sonn nañ. Ñu ay 2018 ba léegi ñooñ génn nañ. Xoolal fii déeg bee ngay gis comme géej la biir kër yi.
Waajtaayu gàmmu jile ab njàqare daal di fës lool ci kanamu askanu waa Fass Cheikh Tidiane bi nga xamante ne ñu ngi tëmb jamono guñ toll ni ci ay ndox taw, yokkat ci ñàkkum li di courant, tax ba ñuy jooy nag li di ñàkkum kaaraange dëgg. Ñoom ñi nag di yuuxu wëllu état bu Sénégal ak autorité locale yi. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow, ñeneen ñoo xamante ni dañ doon tëmb ci week-end bi wala ni ki démb sax, waaye fi mu toll ni ñoo xaw a tane tuuti waa Fass Cheikh Tidiane mooy waa Caaroy Géej yi. Président Diomaye Faye demoon fa démb nag gontu ngir xool koñ ba na mu lóoreek ndox ma nga xamante ne nii moo leen xañoon na ko jàmm. Fi mu toll nag nee nañu tey ci dimanche ji xaw nañu féex tuuti, ndaxte lenn ci ay quartier yoo xamante ni ndox ma nangu woon na ko daanaka ŋàcc ma daal dinay jaar yoon, ndax ñii di sapeur pompier yi ñëw nañ fa te maire ba it ma ngay wër di joxe ay machine pompe. Mamadou Fall Sekkaan di activiste dëkk ca Caaroy Géej lañ ciy teewlu.
Ginnaaw bi taw bu metti dale ci Dakar dal Thiaroye-sur-Mer démb ci samedi bi nga xam ne mooy le 16 août 2025, président de la République de tous les Sénégalais Bassirou Diakhar Diomaye Faye ñëw na Thiaroye-sur-Mer def ci visite. Ñëw na gis na situation cimetière Thiaroye-sur-Mer yi ni mu inondé fees del, wax na foofu jël fa engagement ba wax ne sapeur pompier yi ñëw rapidement dindi li nga xam ne mooy ndox mi. Effectivement ñëw nañu manque nañu ndox mi, donc loolu aussi ñu ko ci sant bu baax a baax moom président de la République du Sénégal. Waa ci yeneen quartier yi am na point yoo xamante ni kooku maire mi ngi déployé ay moto pompe. Man je suis témoin oculaire, ma yem ci gis maire bi di jox sama quartier bi rek, jox na leen yoo xamante ne wax dëgg yàlla ci kees lañ ko dajee, yoo xamante ni dina mën a yóbbu volume yu mag. Waa solution bi définitive bi def naa ñëpp xam nañu ko, ndax ku xool ñaari ginnaaw ci ñaari weer ci ginnaaw Caaroy Géej génnoon nañ taxaw ci tali bi def manifestation bu mag. Yàquñu nag, mais tout simplement pour autorité yi dégg leen. Li tax ñu def loolu mooy nañu resté Caaroy Géej, ubbi mbedd yi, ndax mi ngi woon ci yoon nag ba sori na lool. Ñu wax nag que président bi nag pour ñu ñëw eggali liggéey boobu, jël na engagement nag pour ñu ñëw resté li nga xam ne mooy Thiaroye-sur-Mer, def aussi li nga xam ne mooy régularisation foncière ci kër yi. Pexe boobu rek moo des ci Caaroy.
Ñu dem ba ca Touba wax ci waa Madiyaana yi nga xamante ni nee nañu ñi ngi ci ay jafe-jafe yu tar, te ku leen dimbali ñu daal di jël, ndaxte fi mu toll nii nag ñàkkum kaaraange mooy la fa wulee ñaay, ay agression yu mel ni tulleeg maale du fa jeex, boole ko tamit ñàkkum ndox goo xamante ne nii xañ na leen jàmm, ak tamit ay infrastructure sociale de base yoo xamante ni tumranke nañ ko. Nee nañu yittewu nañu yooyee, moo tax nag ñu yëkkati seenu kàddu di sàkku nag ngir kilifay réew mi daal dee sàkkee suk pexe ci seen yile tartar. Pape Mbaye Diaw.
Askan way yeewoo ca Madiana ci jafe-jafe yu metti lañu nekk jëm ci wàllum insécurité, càcc goo xamante ni ñi koy def dañu yor ay ngànnaay bari fa lool. Loolu moo waral askan wa jóg daal di teg benn association tudde ko xeex insécurité. Baye Dame Fall yore kàddu association bopp dinu xamal jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñu nekkee.
Toll nañ ba jamono boo xam ne ku ci jug fajar li nga war a yóbbu marché doo ko yóbbu, dañ lay kar nangu ko, wala boobu boo ko yorul ñu gaañ la. Parce que am na suñu benn yaay boo xam ne ci li tax ñu gën a taxawal mbir mi si la bokk, ndaxte si kaw garab yi si la ñuy yéeg, meer rombee ñu wàcc, wala benn meer loxo bi lañ gor. Police ak gendarmerie sori nañ ñu, soriwuñ ñu, waaye biñ ko taxawalee dem nañ ci ñoom.
Gannaaw loolu tamit askan way yeewoo ca Madiana di am ay jafe-jafey ndox, bu nu sukkandikoo ci Ousseynou Gueye mi jiite association bi.
Ci manqué ndox moo xam te ne jaaduwul ci koñ bi, rawatina nag saa boo xamante bi ne màggalu Tuubaa agsi na, tuyau boo xam ne nekk na ci koñ bi des na ko dagg ba kenn du am ndox. Su màggal jeexee des na am tuuti, waaye tuuti tuuti boobu ñuy am daanaka mën naa la wax ne la weer wu nu am bu ci xelli woon 10 fan jàmbaar la ñu doon.
Leneen loo xamante ni waa Madiana ñu ngi koy sàkku tamit mooy ñu jàppale jigéen ñi ak ndaw ñi.
Ndaw ñaa ngi nii tubaar fa kàlla, ñàkkum liggéey bi metti fi trop. Sunu soxna yin fi nekkal muy soxna yoo xam ne soxna yuy jàmbaare, waaye ñàkk ku leen jàppale yuñ mën a liggéey ba tey moo feeñ ci ñoom.
Waa Madiana dajaloo woon nag doon waxtaan ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñu nekkee ci seen quartier bopp, mooy ñàkkum ndox, ñàkkum insécurité. Ci loolu nag daal di nañ fay maye deret ba 70 ay poche de sang jébbal nañ ko hôpital yi. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Waaw góor Pape Mbaye Diaw nit muy dem ba ca Mbuur wax ci sàmmkat ga fa ne ñoom it jaaxle nañu Ndax gis nañ ne kat ñii di sàcckatu jur gi temps yi singili nañ leen. Alxamis ji weesu rek am na ci kenn seen ko naataanga yoo xamante ne bëggoon nañoo roñ juróom, waaye yëf yi mujjut a sotti. Moo tax ñu ne nag lii di loi bi nga xamante ni mooy criminaliser lii di vol de bétail, noonu fexe nag ñu ko doxalee te bañ cee taafantaloo lenn, ngir bu ko defee sàcckat yi daal di mën a dellu gannaaw. Loolee waraloon nag ñu doon ci janook taskatu xabaar yi. Ndeye Mati Dieng.
Sàcc bi ku jigéen la, mu ngi ànd ak ay gàngooram yu góor, te fu ne dégg nañu ko fa. Fii ba Bambey sonal nanu wit, buggatuñu ko gis fii kam ak 10 at mu ngi daagu fii na mu leer ne midi.
Bile yoon nag ñu ne groupe bu sàcc la ñu jëflanteel boo xamante ne jigéen moom moo leen jiite. Bu ñu sukkandikoo ci sàmmkat yi li nga xamante ne fu nekk la ñu jóge ci département bu Mbour ngir wax seen naqar. Gallo Dia moom la ñu mujjee sàcc, mu ngi dëkk Falox Séeréer, waaye mu ne mujjul antu.
Man dañoo sàcc samay nag, ñu ngi leen sàcc guddi aral ba bu set alkames xaaji guddi ñu dakkante ak oto bi ba jàppa. Sàccum jur daf ñoo toroxal ñun sàmm yi.
Ñu ne nag léegi li ñu bëgg mooy ñu daal di jëmal ba mu mat sëkk loi bi nga xamante ne moom mooy daan sàcckatu jur yi.
May Gala Dia, président MD département de Mbour. Sàcc yi ñett lañu. Kii wogo su di dem ci gétt yi di sàcc. Sofoor kalandoo waxuma ñoom ñëpp am, waaye am na ci ñoo xam ne jubuñu tey jubuñu suba. Loolu bëgg nañ suñu jàppee sofoor bi mbu mu musa génn kaso moo sàcc jur gi. Seen patron bi mooy buuse bi. Soo jàppee tey benn sàcc nga tëj ko, nga bàyyi buuse bi, yeneen 99 yi ñu ngay fonctionné ñoom ak buuse bi.
Bu ñu sukkandikoo ci sàmmkat yi le, takk der yi dañuy def seen liggéey ba mu mat, waaye ñu ne li ñuy naqarlu mooy bu ñu àggee ca tribunal ba dañuy mel ni ñuy soofantal seeni mbir.
Borom nag yi bi mu amee rek la ma woo, boobu laa woo commandant gendarmerie bu Malicounda, waaye motul 10 minute ñu réagir ñoom ak borom nag yi ba ñu jàpp sàcc yi. Ñu ngi sant ñetti commissariat police yi fi nekk, koo ci woo léegi voilà 10 minute ñu ñëw, te suñu ñëwee dinañu ci def li ñu war a def.
Bouye Diop laa tudd, coordinateur lutte contre le vol de bétail département de Mbour. Force de l'ordre yi ñu ngi def seen liggéey. Fa muy sooxee mooy ca tribunal ba. Kii ñu wax tey nii jigéen la, mais dafa yor gangam.
Sàmmkat yi li nga xamante ne ci 16 commune yi nekk ci département bu Mbour la ñu jóge di porox ndoll ci seen daje bi le ngir sàkku ci seen jëwriñ Mabouba Diagne mu daal di gën a amal ay mbir yoo xamante ne lim ci jublu mooy daal di jàppale càmm gi, ndax ñu ne jamono jile seeni jafe-jafe bari na lool. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Daal di dem ba ca Waalo wax ci ñi nga xamante ne nii ñu nga ca Ngiic. Ñoom nag dañoo sës rëkk ci lac de Guiers bi di digue bi nga xamante ne nii mooy alimenté ndox Ndakaaru fii, waaye ñoom mënuñoo jot nag ci ndox mu neex. Weesoo loolu, am na tamit loo xamante ni seen jàmbat la, mooy barabu fajukaay bu mucc ayib. Ñu ni tumuranke nañ ko loolu, piste de production tamit ñu ni bañuñu ko, bëgg nañ ko. Loole lépp la ñu daal dee dëxëñ ci seen conférence de presse ngir sàkku ci kilifa réew ñu wut ci solution. Mamadou Diagne.
Digganteem ak Richard Toll di toll ci 30 kilomètre, askan wi yeewu ci commune bi ñiit ñi nga xam leen ni autorité locale, autorité étatique yi dañ leen seetaan, donte le seen commune bi li am na potentialité yu bëri. Ñoom ñi sax ñi nga xam ne ni jóguñ ci di jànkonteel ay jafe-jafe yu jëm ci wàllum ndox. Ci jafe-jafe yooyu nag ñëw tegu ci seen suuf si nga xam ne ñi ngi koy caxat-caxatee saa su nekk. Pape Diop ku mu ñiic di kenn ci dëkk ci gox bi lee.
Usine bii ngay xamante ne ñoo ngi fi def 72 ba léegi mu logé si biir suufu ñi. Li si gën a garaaw mooy patente sax du ko fay si suufu ñi, Dakar la koy fay. Service bu ñuy wax ci seen huile ñi ngi ko jox 4000 hectare. Ñu ne daa ñu nit ñi di kaas ni dafa bare, mënu ko liggéey, mi ngi si 10 at tuuti la siy liggéey nanu, waaye nanu déclenché 20 000 hectares yi, jël 10 000 yi jox ko askan wi, nu delloo ko si commune bi, nu delloo ko askan wi. Waa ndox bi ñuy wax mooy tey ji dëkk bi may cité mooy dëkk bi topp si ñi si population Jooxoor il benn robinet mbedd la force ñu dem dex ga te ñuy tere dex gi feebar nekk si rul jeex nu koy wax da ngeen di bilaar.
Ak lu ëpp 100 000 doomi aadama ñii ci nekk commune boo xam ne askan wi fi yeewoo si mbay la ñuy yëngatu. Loolee tax ñuy ñaawlu seen dëkk bi làqu bi nga xam ne daka làqu, waaye tamit yoon yi nga xam ne dara baaxu si.
Yoon bi ngay xamante ne dem ak dikk la, li ñu si gën a naqari mooy ñu ngi koy waxoon 72 si usine bi ba léegi nii bu ñu doon defar sax tali bi ba egg si région Louga Kër Momar Sarr bu ko génnee ndimbapal la yem fa lañ koy arrêté. Ñun war nañ ñu jox suñu àq, wax ñu jox na suñu yelleef ba defaral ñu tali bi, waaye nag mu jàll Kolana ñi 27 kilomètres la. Est-ce que 27 kilomètres tëna état? Ñun commune ñu dina xamul ndax dañu bokkul si réew mi wala dañu si boolewul.
Ñu taxaw temm askan wi lee di xam leen ni daañu xar seen tànk tubéy ba seen jafe-jafe yi li ñu daan si indi saafara. Ñoom ñi le sax ñi ngi sàkku ñu taxawal leen benn centre de santé si seen gox bile, gox boo xam ne lii di infrastructure sanitaire nekk na loo xam ne dafi tum ranke loolu. Mamadou Diagne fii si Ñiic ngir rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Assemblée nationale ëllëg ci altine ji, député yi daal nañ leen woolu ci séance plénière bu 10 heures jotee. Ordre du jour bi aju ci daal di ubbi li nga xamante ne mooy première session Extraordinaire bu atum 2025 bi. Barthélémy Dias, maire bu Ndakaaru ba woon, des nay tànn nag ki nga xamante ni moo koy wuutu ci toogu gi balaa 27 ci weeru ut gi. Préfet bu Ndakaaru moo bindu këyit jébbal ko ki nga xamante ni moo assuré intérim bi, ni ko na woolu nag ndaje mi ci nu mu gën a gaawee. Waaye jamono joojee ñu doon xaarandi ndax Cour suprême da daal di àddu ci recours bi nga xamante ni moom la Barthélémy Dias dugaloon, ngir ni nag d'accordul ak préfet mi nga xamante ni xaatim na bataaxal ni nag moom nekkatul maire bu Ndakaaru. Est-ce que préfet waru woon a xaar ba Cour suprême daal di àddu ba noppi? Loolee le juriste bi di Al Amad Thiam jàpp ni yëfi gentleman la. Préfet waroon naa mën a taaxirlu ba àttekat bi daal di wax ci gile mbir, bu ko defee mu soog. Al Amad Thiam di président juriste wala président Justice sans frontières, moom lañ ciy teewlu.
Préfet li mu defoon, yoon moo ko mayoon, code des collectivités locales moo ko mayoon mu constater l'absence ou le remplacement du maire. Bi mu ko defee, Barthélémy Dias dem saisir cour d'appel. Cour d'appel dafa déclaré, je pense, incompétence am, wala ne man waruma àtte lii. Barthélémy Dias kontaanul, ci la demee pour se pourvir devant la chambre administrative de la Cour suprême, pour Cour suprême addu ci affaire bi. Cour suprême ne boobu la ñu ngi koy déglu, waxagu ci. Mais entre temps dafa am loo xam ne prérogative yoo xam ne préfet daf ko war a def ci mairie bi, maanaam dañoo war a fu mu doon fal maire boobu normalement dans les règles. Bi loolu amee léegi, préfet léegi le fait que mu ne conseil municipal bi wala conseil délibération bi nañ préparé pour fal maire bu bees, loolu yoon moo ko may. Maintenant, dans l'autre cas, man su ma doon préfet, pour ne pas créer une situation inédite juridique, situation boo xam ne kenn mënu ko comprendre, le droit mooy réglé parfois, il fallait peut-être attendre gannaaw Cour suprême mooy àtte dossier bi, te dossier bi diggante préfet bi ak maire Dakar bi. Su ma doon préfet, damay surseoir, xaar ba nga xam ne juge bi wax na lan la wax, ndax Barthélémy Dias dañ koy delloo ci place am wala Barthélémy Dias ñàkk na poste maire am. Su boobaa ma doog a continuer sama liggéey. Mun na continuer wax li ko code électoral mu may, code des collectivités locales may, mais le juge, c'est lui qui a le dernier mot. Juge bi léegi bu ne nañ dugal Barthélémy Dias delloo ko poste maire am, su boobaa Barthélémy Dias la ñuy delloo poste maire am, parce que le juge wax mooy am, parce que juge mooy arbitre, préfet du arbitre.
Donc boobaa état bi amul possibilité siisu.
Déedéet, déedéet, bu ko defee, parce que bu ko defee day défier la justice, parce que justice moo ne ko defal li moom du ma ko def. Am na benn élection bu xamoon ay parité, problème de parité, les associations des femmes ñoom dañoo saisiroon la cour d'appel ne ko am na liste yoo xam ne respecté wuñu parité yi, wala am na yenn organe maire yoo xam ne respecté wuñu parité bi. Mais bi saisir cour d'appel, cour d'appel daf ko caché ne il faut respecter la parité. Comme je dis, quand la volonté opprime, la loi libère, et c'est le juge qui est la bouche de la loi. Donc juge lu mu wax loolu mooy am, pas un autorité administrative.
Mu ngoog, ñu jeexal ak bëre door, tàggat yaram laata sport weekend di ñëw. Face to face bu njëkk Modou Lo Sa Thiès, xibaar bi léegi la daal di wàcc, 18 ci weeru octobre gi lay doon ca Canada. Baye Ndiaye moo xam ne li mel, moom mi tëgg gile làmb, nee na gannaaw gi ca France daañu fa dem amal fa tamit beneenu face to face làmb ji Modou Lo Sa Thiès niki 5 fan ci weeru avril atum 2026 lay doon. Abdoul Khadr Kadir Lo. Xibaar yi ci guddi gi bokk na li ci gënoon a fës mooy gone goo xamante ni dafa daal dee lapp ca tefes gu amoo 6 Alpha Ndiaye, 13 la daal dee am, demoon fa daal dee sangu ji, waaye foofee nag la bakkanam daal dee roote. Ñii di acteurs yi yëngu ci wàllu ko sensibilisation bi, rawatina ci plage yi nga xamante ni dañuy aay na ku fa daal dee sangu, yëkkateeti seenu kàddu, nee nañu faaw nag ñu daal dee aménager ay zone yoo xamante ne ni dañ koy daal dee sécuriser ngir kaaraange ñi nga xamante ne ñoo ñëw def sangu. Ñu ci sàkku nag waa ministère de l'intérieur ak collectivité territoriale daal ci dugal seen ko loxo. Alioune Sène di coordonnateur bu modèle, dégg ngeen ko ci biir xibaar yi. Ca ngiru tamit ci dimanche ji, daanaka naqar wu ne mel tamit la ñu daal di yendoo, ndax benn ko gone foofee ca département bu Guinguinéo am 13 moom it moo daal di lapp ci ab déek bu nekk foofee ca Ngelu ca Guinguinéo, quartier Fass Cheikh Tidiane bu Kaolack, ci wàccaayu gàmmu gi. Waaye nag la leen jaaxal te gallu góose ci yëf yi mooy ndoxu taw ya fa nekk jaxasoo ko salte bay jaaba jonge, tax naka ba koñ ba kenn mënta nooyi. Moo tax ñu ni anam googee mënuñu see dalal nag gan yi ci gàmmu gi. Ñu sàkku na kilifa yi réew mi daal si jug ngir bu ko defee quartier ba daal dee set wicc, lépp daal dee ñoŋ, ñu daal dee amal ko gàmmu ko si jàmm ak salaam, rawatina li nga xamante ni mooy liggéeyu canalisation yi nga xamante ni waajoon nañ ko ci atum 2018 ak léegi. Ñu laaj nag fu mu daal dee toll. Ca Mbuur, sàccum jur gi daal dee sonal ñi nga xamante ne ñooy sàmm ga fa nekk, tax nag ñu daal dee jug yëkkateet seen ko kàddu. Nee nañu li ci mujj mooy alxamis gi weesu la ab gang daal dee ñëwoon ngir daal dee roñ nag jur gi, waaye loolee mujjuta sotti. Ñu ne nag lii di loi bi aju ci daal dee criminaliser lii di vol de bétail ci réew mi, nanu ko daal dee doxal ca na mu waree, ca bañ cee lal benn taafantaloo. Barthélémy Dias tabb ki koy wuutu laataa 27 ci weeru ut gi, préfet bu Ndakaaru moo daal dee sàkk lu nu mel. Waaye juriste bi di Amath Thiam nee na nag préfet waroon naa mën a xaar ba li nga xamante ni mooy kalaame gi Barthélémy Dias yóbbu woon ca Cour suprême ñu daal di koy àtte. Lu ko mooy bu fekkente ne ni tànn nañu ki nga xamante ni moom mooy wuutu Barthélémy Dias, ca gannaaw ga nag waa Cour suprême daal dee jox dëgg kii di Barthélémy Dias. Barthélémy Dias kon moom la ñuy delloowaat teg ko nag ci siisu maire bu Ndakaaru. Al Amath Thiam di président bu Juriste consultant Juriste sans frontières moo daal di xamle lu ni mel.
Kii dal nag jàmm ci sport week-end. Cheikh Tidiane Diagne moo féete ci kaddu gi. Ñu dal di ko door rek wàllu basket di afro basket buñ jagleel góor ñi. Lii nga xamante ne moo di jongante yi nag ñu koy wéyal foofule ca Angola. Sénégal nag ni ki ëllëg ci bu 18h jotee la nar a sóobu ci jongante gi diggante mag ñi nga xamante ne di waa Soudan du Sud. Loolu nag di ab match barrage, ka ca daal di am ndam di nga daal di qualifié ci li nga xamante ne daal moom moo di quart de finale. Dañuy daal di déglu njàngatu kii di Abou Sey, moom nga xamante ne mu nga foofule ci Luanda di capitale bu Angola di teewee lii jongante. Moom Abou Sey nag moom moo di administrateur bu site bi di Sénégal Basket. Ñu déglu ko ci micro Soda Thiam.
Adversaire bu coriace la, adversaire bu sérieux la. Donc match bu neex la nar a doon parce que ñaari équipe yoo xam ne ñi ngi leen doon xaar ci top 6 bi, voire top 4 Afrobasket bi. Mais soo xoolee seen parcours ci premier tour bi ak gàllankoor yi ñu ci jot a am, ñaari équipe yooyu yëpp dañuy jéem a defaruwaat, jéem a utiliser match barrage bi pour dellusiwaat ci seen niveau bi ñu leen doon xaaree, muy Sénégal muy Sud Soudan. Parce que soo xoolee avant Afrobasket bi, donc ils ont eu quelques perturbations ci seen effectifs yi. Sud Soudan am na joueur yu bëri yu mu yaakaaroon yoo xam ne mujjeewuñu ñëw pour Afrobasket bi. Loolu ça a faussé leur plan, de même que Sénégal bi cumulé ay forfait, en même temps aussi avec la blessure de Gora Camara ci biir compétition bi. Donc ñaari staff yëpp, ñaari entraîneurs yëpp dañuy revoir seen schéma tactique, revoir seen système de jeu. Donc mun nañ ne jongante bu neex lañ nar a am ci altine gi, jongante bu serré la nar a doon parce que ñaari équipe yëpp a nar reyante. Enjeu bi mooy place pour quart de finale. Donc match à élimination directe lay doon. Équipe bi gagné day dem quart de finale, équipe bi ñu gagné nag dafay ñibbi këram directement.
Sénégal Soudan du Sud nag ëllëg altine ci bu 18h jotee ci heure Ndakaaru, waaye laata loolu 16h dañ daal di amal itam beneen jongante ga barrage diggante Mali lay daal di doon ak ñii di waa Guinée. Tey jii nag di dimanche gi, jongante yi nga xam ne moo jotoon a am, Tunisie moom mujj naa am ndam ci diggante ak Madagascar 81 à 60, Cap-Vert daal di daan équipe bi di Rwanda 75 à 62, Nigéria daal di daan ndam moom itam ci diggante ak ñi di waa Cameroun 99 à 90. Ñi nga xam te ñoo di waa Côte d'Ivoire, ñoom mujjoon nañoo am ndam itam seen digg ak ñi di waa République démocratique du Congo, score 75 à 63. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee football ak lii di CHAN bi. Jàppale nag niki dimanche gi dañu doon amal itam ay jongante Maroc ak Kenya. Ñoom mi nga xam ñoo féetee ci groupe A bi dañoo daal di kon bokk qualifié ci li nga xam moo di quart de finale bi. Ñi nga xam ne ñoo di waa Maroc, ñoom dañoo daal di am ndam seen diggante ak ñi di waa Léopard bu RDC 3 bal ci 1. Niki tey jii tamit Kenya daal dina am ndam ci diggante ak ñi di waa Zambie 1-0. Kenya nag bokk ci réew yi nga xamante ni ñoom ñoo daal di organiser bii di CHAN bi. Niki ëllëg di altine nag, Afrique du Sud moom dana daal di amal jongante diggante ak Uganda ci bu 19h jotee. Algérie moom itam googule waxtu dina fekk muy jongante ak équipe bi nga xam te ne moo di Niger. Ci lu jëm nag ci classement ci groupe C googule, Uganda moom moo féetee ci bopp classement bi, daal di am 7 points. Algérie ak Afrique du Sud ñoom ñoo tolloo poñ, daal di féetee si ñaareelu place bi ak ñetteelu place bi. Ku ci nekk nag si ñoom ñaar daal dina am juróomi poñ. Sénégal moom ni ki kon bokk talaata lay daal di sóobu ci dernier match de groupe am diggante ak Soudan lay daal di doon ci bu 17h jotee. Sénégal nag fi mu toll nii jekk lool ngir mën a qualifié ci li nga xamante ni moom moo di lii di quart de finale, gannaaw benn victoire ak benn match nul. Googu lay wax ci tamit di talaata bu Sénégal di football ci poulam ba tey, Nigéria dina daal di jouer ñi nga xam te ni ñoo di waa Congo. Ci lu jëm ci affiche quart de finale lii di CHAN bi, jàppale ni Kenya ak Madagascar ñoom dañ daal di tase. Noonu itam diggante Tanzanie bokk ci ñi ko organisé ak ñi di waa Maroc. Yooyu lay jogante nag danañ ko daal di amal ci bu aljuma jotee ci wàllu quart de finale yi. Ba tey wàllu football, waaye bi la yoon footballu jigéen ñi ak tournoi UFOA A ñu ko doon amal fii nga xamante ni moom moo di Ndakaaru, ñu jagle ko lii nga xamante ni moo di club yi. Sénégal nag ka teewaloon ci la jogante moo di Aigle bu Médina, waaye ñoom nag dañoo mujj laaj ndax ki nga xamante moom moo foqati benn ticket bu daal di qualifié ci li nga xamante ni moo di Ligue des champions mu jagleel jigéen ñi moo di waa Mali, di waa USFAS. Ñoom nag ñoo daal di jàll. Ki nga xamante ne moom moo jiite kuréel googule di WAFU A, kii di Abdoulaye Cissé di doomu Sénégal, moom mi nga xamante ni moom moo di manager bi, am na ay kàddu ya nga xamante ni itam jot na kaa yëkkati dénk ko soxna Sode Thiam.
Parce que boo ko xoolee, démarré nañu si bismillahi rahmaani rahim, terminé si alhamdulilah rabil alamin. Booy xool pour féminin du lu évident, mais boo xoolee depuis bi ñuy def yëpp, ñi jëkk yi ñoom ñooy participer, muy Sénégal, Sierra Leone, Libéria, Mali, ainsi de suite. Li ñuy regretter rek mooy que bu ñuy def tournoi yu mel nii, dëkk yi nekk su sous région bi yëpp duñ ñëw, neuf pays lañu.
Mais pratiquement cinq yooyu ma cité, ñoom ñoo ñëw. Donc li ñuy bëgg rek mooy ñëpp di ñëw, mais bu ñu yemee rek si li fi xewoon si fan yi passé, ñun dañuy sant Yàlla parce que am nañ satisfaction bu baax a baax.
Jërëjëf Soda Thiam. Ñu wéy di waxtaane bile yoon li di football yi ak championnat ci biti réew, championnat bu Angleterre. Seen première journée nag ñi ko doon yeggali niki tey jii, di jogante ko amoon solo diggante Chelsea ak Crystal Palace. Dañoo daal di match nul 0 but partout. Kii di Ismaïla Sarr moom jot naa football ba match bi daal di jeex. Beneen match bi nga xam te ni moo di choc journée bi, diggante Manchester United la woon ak ñi di waa Arsenal. Manchester United nag dafa mujj ñàkk ca dëkkam diggante ak Arsenal 1-0. Nottingham Forest moom itam daal di am ndam lu yaa ci diggante ak Brentford niki tey ji 3-1. Bu loolu weesoo, ñu waxtaanee geneen championnat, daal di ko jeexaleeg sax championnat bu France di Ligue 1 bi. Moom itam ñi ngi woon seen première journée. Ñi nga xam te ñu di waa Paris Saint-Germain, ñoom tey jii mujj nañoo am ndam ca Beaujoire seen diggante ak Nantes 1-0. Jàppale ni Metz moom itamit daf daal di ñàkk ci diggante ak ñi di waa Strasbourg 1-0. AJ Auxerre moom itam mujj naa am ndam ci diggante ak FC Lorient 1-0. Jàppale ni tamit Angers moom dafa daal di am ndam itam ci diggante ak ñii di waa Paris FC 1-0. Lii di classement championnat bu France nag, gannaaw première journée bi, ki ko jiiteegum moo di AS Monaco bu Lamine Camara. Kon mbokk yi, fii lañ koy daal di yemale Sport Weekend. Cheikh Tidiane Diagne moo féete woon ci micro bi, di leen jaajëfal di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias.